Jërëjëf El Hadj Ousmane, monsieur le premier ministre, dégg nañ sa kaddu. Ki ñuy jox kaddu nag moom mooy Seydina Issa Ibnu Chérif Abdullah. Ah, xalifa bi nee na donte la benn baat la sax. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, bismillah. Bay ma teel.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga moom dama ko waxoon ne ko bu ñëwee waxal rek benn yoon, ndax message am la nit ñi di xaar, moom la ñuy déglu. Waaye générosité rek moo tax fu ñu dem mu bëgg ñu jiital, te limite sax ñun day xaw a diis lool ci ñun wax après moom. Comme nag daanaka joxe na message bi ëpp solo, ñun kàddu yi sàkku ñaan la rek, ndax dañu am yaqin ni bu ñu wax l'exception sénégalaise daa fekk ne xëy na am na loo xam ne ñun gisuñu ko, te suñuy awliyaaw yi ñu Yàlla jagleel baaxee ñu ko ak seen njaboot làqu fa ñu làqu di def la ñuy def ak di dóor la ñuy dóor, ba saa su nekk Sénégal di wéy di nekk l'exception sénégalaise. Ñaan googu nag nga xam ne Yàlla may na leen ko di nangu seen allahuma, moom rekk lañ leen di ñaan ngir jàmm gën a sotteeku ci réew mi, ànd ak xéewal te ñu muurloo ko. Yàlla musal ñu ci seytaane ak noon bu feeñ ak bu nëbb, ba li nga xam ni askanu Sénégal yaakaar nañ ko ci ñun ba wóoluñu dénkuñu jaarale ko ci moom mii di suñu leader politique, Yàlla def askanu Sénégal gis ci lu kowe seen njort te bañ ci am benn réccu. Kon sëriñ bi di suñu papa di suñu xarit, bëgg naa nga ñaanalal ma ko bu baax a baax, moom ak président de la république ak mboolem gouvernement bi ak ñi ci administration yépp, ba yéene bi ñu am naal ko ngir réew mi, Yàlla matale ko ba ñu def ci lu kowe seen jot. Kon sëriñ bi, loolu rek mooy kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le président de l'Assemblée nationale. Ma lay seedeel li ñaan googu mu ñaan jotaay Laayeen fu mu am, ñoom ñii ci seen bàyyi la jóge wàcc ci moom, muy nanu ñaan réew mi, ki jiite réew mi ak ñi koy jàppale. Loolu saa su ne waaye doolu siwaat ñaan googu, incha Allah xale dina la ko ñaanal. Seydina Issa mi ngi toog ak rakkam. Sànq bi may présenté monsieur le premier ministre dama ko fàtte, muy docteur Mame Libaas, kii taxawu xalifa bi la, di écrivain. Son dernier œuvre muy L'abreuvoir des aspirants, moom la bindoon, moo nekk ni Sëñ Mame Libaas. Ñuy jox nag kàddu Seydina Issa Ibnu Cheikh Abdoulaye. Il n'est pas là en tant que diplomate, il n'est pas là en tant que républicain, il n'est pas là en tant que fils, il n'est pas là en tant que bras droit du khalife, mais le coordonnateur de l'appel boo xam ne ay baayam mag yi kii ñoo ko jox, mu tekki tey bu rafet ci ay at mu baax, dara yàqu ci. Kooku la ñuy jox kàddu, Seydina Issa Ibnu Chérif Abdoulaye.
Jërëjëf, shukran. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Fadilatu aw samahatu alxalifatu al am Seydi Muhammad al Amin, xafidakumullah wa raakum. Nuyu monsieur le président de l'Assemblée nationale et nuyoot Monsieur le Premier ministre, président Malick Ndiaye, nuyoot monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko ak kilifa yu baax yi ngeen àndal. Ñaan Yàlla jataay bi ci ngoon gi luy yiw Yàlla nañu ko fi Yàlla defal. Nuyoot le premier magistrat de la ville de Dakar di Abbas nga ne lee toog fa tabaarakallahu, ànd ak suñu maire yi commune yi, waaye fàttewunu suñu imaam ratib El Hadji Libaas Lo ak ñi topp ci moom. Monsieur le Premier ministre, da ngeen ñëw foo xamante ni kenn du leen ko jàngal. Wax nga ko ci sa biir wax, dëgg-dëgg ñëw nga fi ci ay waxtu yoo xamante ni ci lu ñu tudde waxtu tiis la, waaye ñëw nga feet ci waxtu yoo xamante ni waxtu mbégte la, lii ci la bokk. Naam, tiis ak mbégte yépp benn buur moo ko yor, mooy Yàlla. Nit dana fooge nangam tiis, fekk mbégte la ca moom, defe di mbégteet, ndekete loolu nangam la ci moom. Waaye lépp al ki nga xamante ni mooy lépp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Fa tabaarakallahu mi nga xamante ni lépp ci loxoom la doon, jéego yi ak tànk yi ak dëkk bi ak fii yépp, ak ci barke xalifa bi toog, yéene ji ak lépp Yàlla na wàcc ci yéen, wàcc ci askan wi, wàcc ci réew mi. E li fi rot lépp, macha allahu, ci ni nit ñi war a mën a nangame. Waaye Yàlla daf noo sédde réew mu tudd Sénégal. Ñaar dafa am. Bu Yàlla ne fa ama bi ni'mati rabbika fa hadis, Yàlla dina def toujours moo wax ko keroog bi pétrole wàccee ci réew mi wala gaz, da ngay gis ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu tey fa tey la addunay nangam. Yàlla balaa ngay nangam da nga naa ko jërëjëf ba pare doo di wax leneen. Yàlla baaxe leen ngeen tey seen loxo yor réew moo xamante ni am na ginnaaw, ndax Yàlla ji ne Makka rek moo ne Sénégal. Fanuy nangoo ñaanit Yàlla bu doon cuuni kon day am foo xamee ba nga fa xakañ xañ na dañuy fulandeel ay bis, waaye kenn ki rek la ñuy ñaan mooy Yàlla. Lii jàkke ji nangam di ko yëkkati tey, keroog ba nga xalamee ni yow da ngay julli ji, Yàlla seetul da ngay julli ji rek sa xol a teg innamal a'malu binni.